Min asheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin il makin, wa ala alihi wa saxaabatihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yu tedd yi niy topp ci réew mi ak ci bitim réew, mboolem njabootu islaam, njabootu Xaadimu Rasuul, nu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muhammadul Muntaqa Bachir mii Sëriñ Tuuba. Yàlla na ko Yàlla dolli wér, dolli ko kartan, bàyyi ko ci sunu kanam ba naal yépp mu am ci lu féete kaw njortam. Di ko ñaanal taalibeem bu mag bi, Sëriñ Seex Jëmb Faal, moom Sëñ Moodu Moustapha Fall, moom Maam Cheikh Ibrahima Fall, di xalif général kullu Baay Fall. Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ba àggale naal yépp. Di ñaanal seen taalibe, seen rakk, seen soppe, di Sëriñ Seex Fall Mbawoor, mu Sëñ Alioune Fall Mbawoor, mu Maam Cheikh Ibrahima Fall, di kilifa ci Maam Cheikh Ibra, di wéyjuram, dib sëriñam, xiirtal ko ci bëgg sëriñ bi ak liggéeyal ko, ak teel koo jaarale ci yoonu liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall, ba tax mu réussir lii nga xam ni sag la ci bépp jullit, di sag ci bépp taalibe, di sag ci bépp Baay Faal. At mu jot mu jagleel bis Maam Cheikh Ibrahima Fall, jagleel ko ko ci CCS, àdduna bépp wuy si ko, santale ko Maam Cheikh Ibra Fall. Te fi la jamono toll ngir wane liggéeyam, ndax kenn warta umpale liggéeyu Maam Cheikh Ibra Fall. Kon Yàlla na yàgg Fall, nu ngi lay ziyaara, di ziyaare sa rakk ji nga xam ni ku la déggal la te topp la, di nuyu mbokk yi fi teew yépp, di la nuyu yow it Sëriñ Moustapha Kane, di nuyu Sëriñ Mouhamed Sow, di ko ñaanal, di nuyu borom kër gi Alaaji Ahmadou Mbàkke yu fay. Kan mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall? Junney at bu ñu ci doon wax du tax mu jeex, waaye dañ ciy jël rek li nga xam ni mënta ñàkk ci ab jullit, mu roye ko ci moom. La ca des ñu bàyyi ba le 13 ca bis ba nu daal di koy àggale. Maam Cheikh Ibrahima Fall rek moo yeyoo bis, ndax li nit ñi mënut moom da ko réussir man ko. Xam nga nit li mu gën a bëgg mooy jëmmi boppam, li nga gën a bëgg mooy sa alalu bopp. Moom ñaar yooyu jëmmi Yàlla daa tax tegu ko fenn. Li nit ñi bëgg muy alal ak doom, jëmmi Yàlla ji daa tax tegatut loolu fenn, lépp la jël jébbal ko ci biir Yàlla. Te sunu boroom loolu la waxoon. Yàlla dafa wax ni dinaa jënd ci ñi gëm seen jëmm ya ak seen alal ya, bu ma ko jëndee nag ma jaay leen ko àjjana, jéggal leen. Loolu la Maam Cheikh Ibrahima Fall dégg, pratiqué ko, ndax daf daan wax ni alxuraan ba mu jeex lu ngeen ci gis Sëriñ Bàmba bind na li taxoon Yàlla wàcce ko, waaye man Cheikh Ibra maa jëf li taxoon Yàlla wàcce ko, te loolu rek moo nuy jariñ. Daana wax moom Maam Cheikh Ibra Fall, a doom, watiit watiit ak xobbit taxul kenn dajeeg dangaru jaan. Daana wax ni watiit watiitu jaan ak xobbetu jaan, doom, loolu du tax kenn dajeeg jaan dangar ja. Daa ni ka dajeeg dangar ja rek a gañe. Watiit mooy fi jaan wi doon jaar di dem, xobbit mooy bu summikoo yay rot. Mu ne yooyu dajeeg moom taxul nga jot ci dangaru jaan ja. Ka jot ca dangar ja dëgg, jaan ja màtt ko, kookaa xam la yëf ya demee. Te moom Maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la def. Xam nga alxuraan lim nu digal lépp mu ngi ci alxuraan, leer nañ ñi, lim nu teree ngi leer nañ ñi, waaye moom daa ñëw pratiquer alxuraan à la lettre, desalu ci dara. Loo tax muy bàyyi góor ñi jiitu leen. Alxuraan dafa wax ndigal boo xam ni kuy jullit la ko jox. Moo wax ni yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulihi wa taqullaha inna Allaha samiun alim, ca Suratul Xujuraat. Yàlla dani yéen ñi wax ni gëm ngeen ma, maa ngi leen di dénk bu leen jiitu mukk Yàlla ak ndawam li. Dee leen jiital Yàlla, di jiital ndawam, waaye bu leen leen jiitu. Maam Cheikh Ibrahima Fall ku ne xam na ni moo njëkk a ñëw ni kenn warta jiitu Sëñ Touba, daal di jël Sëriñ Touba ni ko ca kanam rek na ñëpp jàll sa ginnaaw, te jox la worma ji, jox la yar bi, jox la teggin bi, lépp nu jiital la, ndax yaay dimbali mbindeef yi. Loolu di alxuraan jum pratiqué. Alxuraan moo wax ni Yaa ayyuha allazina amanu laa tadxulu buyuta nabi ila an yuzana lakum ila taamin gayra nazirina inaahu walakin iza duitum fadxulu fa iza taimtum fantasiru wala mustaxnisina li hadisin inna zalika kaana yuzi nabiya fa yastaxyi minkum wala la yastaxyi min alxaq. Ca suratul Ahzab. Yàlla moo ni yéen way gëm ñi, bàyyi leen jug dugg ci néegu yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Dama koy tere man Yàlla, ndax yenant bi gën ji mbindéef, gënal ma ci mbindéef yi. Kon su nekkee ci néeg, du teggin ci yéen ngeen koy fekk ca biir néeg ba. Da ngeen a war a toog ci biti ba mu invité leen boppam ci néeg bi. Invitation bi tam bu mu nekk invitation kese, na fekk mu invité leen ci ñam, ni leen kaay leen ngeen xéewlu. Su boobaa dugg leen xéewlu. Xéewal nga ngeen di xéewloo ndoog moom it bu mu tàng, ndax bu tàngee day waral ngeen di wut lu ngeen ko uppee, te dina waral ngeen yàgg ci biir néeg bi di loraale yenant bi. Te man Yàlla dama bañ ko lor kii, kii laa jiital ci mbindeef yi, weg leen ko te bañ a dugg ci jataayam. Bu mu leen rus nag ba ngeen koy def, ndax man Yàlla rusuma kenn ci wax ko dëgg, kii du seen moroom. Loolu ko ne mën ngaa waat ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo indi jooju worma ci kër Serigne Touba, ñépp di wormaal Cheikhul Khadim, di wormaal njabootam ci ni mu demee. Worma jooju yemalew ko ci moom képp. Dama laa wax léegi nii la joxe sa alal, joxe sa doom. Worma ji daa dem ba ci njabootu Sëñ Touba, ñépp la maam Cheikh Ibrahima Fall wormaal. Nun ñi fi teew, ku nekk bëgg ngaa am doom muy góor nga dëppe ko Sëriñ Touba. Ku ne yàkkamti ngaa am doom muy góor nga ni tudde naa ko Cheikh Ahmadou Bamba. Maam Cheikh Ibrahima Fall tuddewul doom Sëriñ Touba. Bi ñee ko Fall, lu tax tuddewoo doom kii nga bëgg? Dani doom ku ko jur da nga koy yilif, te su ma amee doom tudde ko Xaadimu Rasuul, kon maay kilifaam ndax maa ko jur. Doom su boobaa dinaa ko sañ a woo yónni ko, danaa ko sañ a jox ndigal, te turu Sëñ Tuubaa yi woo ko ba mu wuyu ma, ma koy jox ndigal du teggin ci man, du war ma. Moo tax nanguwutu tudde doom Sëriñ Tuubaa. Defe naa loolu rek war naa tax képp ku gëm Sëriñ Tuubaa, kuy xeeñtu sëriñ bi, nga wormaal maam Cheikh Ibrahima Fall te bëgg ko te di ko liggéeyal. Alquranul Karim moo wax ba tey ni yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'arun, ca suratul Xujuraat ba tey. Alquran moo ni yéen way gëm ñi, man Yàlla damay tere ngeen yëkkati seen baat mu jëm kaw bay féete kaw baatu yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu du worma, du teggin, te ñu ëpp ñi koy def amuñu xel, ndax bu ñu amoon xel toog ba mu génn gën ñuy jolo baatam di ko yuuxu ca kaw di woo turu yenant bi. Loolu ku ne xam na ni maam Cheikh Ibrahima Fall ko njëkk a pratiquer ci kër Sëñ Touba. Dégg ngeen Sëriñ Moussa Ka mu ni moonu teree wuyooti naam. Kon ndeke sëriñ bi amoon nay taalibe, waaye naam lañ daan wax. Dañuy woo diw mu ni naam. Sëñ Moussa Ka nee na moonu teree wuyooti naam, fekkoon na ñuy jàng fa maam moom muy muritu di fexe. Kon wuyoo naam a xewoon. Bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee la pratiquer wuyoo Mbàkke. Bu Mbàkke toogee ci kaw ñu toog ci suuf, bu jiitee julli ñu jàll ci ginnaawam, bu liggéeyee jox ko, suy wax ñépp déglu, ku am doom jébbal ko, ku am alal jébbal ko, bu santaanee liggéey nu def ko. Loolu pratique maam Cheikh Ibrahima Fall la. Kon ku dégg la aaya boobu li ci Yàlla sunu boroom wax ni damay tere mu toog ngeen di jàll ca kaw wala ngeen di wax ca kaw di woo aw turam. Inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, suuratu Tawba. Yàlla moo wax ni man Yàlla jënd naa ci ñi ma gëm. Loo jënd? Mu ni seen alal ak seen jëmm. Ku nekk mën naa waat ni maam Cheikh Ibrahima Fall mësta bëgg dara, lu mu am yot na ko Sëriñ Touba jox ko ko. Am na ci bis Sëriñ Abdoulaye Xaar Diop ak Sëriñ Abdoulaye Yaqin Diop bu Thiès, ñoom ñaari xëy ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaari Abdoulaye yi di ay taalibeem, ku ne jox ko 100,000 ca booba jamono, boole ci 100 fas. Mu daal di xool addiya ji bari lool ci bëtam, mu ne ah doom, lii yelloowuma ko, yeyoowuma ko, ki ka yeyoo mooy Sëriñ Touba, nañ ma ko takkal lépp, yóbbul ma ko directement Njaareem, joxal ma ko Cheikhul Khadim, bu mu yendu ci sama kër, bu mu fi fanaan. Kon defe naa kooku li Yàlla wax ni da ngeen di joxe seen alal. Te loolu mel na ni bi maam Cheikh Ibrahima Fall di nekk Ndar, am na bis ay mag ci Ndar Ñëw ni ko xeeb nañu sa diine. Maam Cheikh Rafal ni ah doom, ngeen da ngeen xeeb sama diine? Ñu ne waaw. Mu ne waaw, loolu de mën naa nekk ngeen xeeb sama diine. Waaw, lu ko waral? Ñu ne ko sa ñàkk a julleeg sa ñàkk a koor. Mu ne kon xeeb ngeen sama diine, waaye diine xeebu ma moom. Xeeb ngeen sama diine yéen, waaye diine islaam xeebu ma. Ndax man kat sama doole maa ngi koy liggéeyal diine islaam, sama alal maa ngi koy jox ci islaam, sama njaboot jébbal naa ko islaam. Te loolu mooy li aaya boobu wax ci sootu Tawba, daal di koy pratiquer. Yàlla moo wax ba tey ci alquran: yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun yaxfir lakum zunubukum wa yudxilukum jannati tajri min tahtiha al anhaaru masakina tayyiba fi jannati adnin zalika al fawzul azim. Ca sootu Safi. Yàlla moo ni yéen way gëm ñi, man Yàlla maay wax ak yéen, ndax du ngeen ñëw ma jaay leen jaay boo xam ne su ma ko jaayanteeg yéen ngeen jënd ko, da ngeen am la ngeen bëgg. Te jullit buy dox sa bëgg-bëgg mooy tàbbi ëllëg aljana, am ngërëmal Yàlla, mu jéggal la say tooñ. Mu ni lii ma leen di digal, su ngeen ko defee ma jéggal leen seeni tooñ, faye leen aljana, ngeen dëkk ci aljana yoo xam ni ay dexilem ñoo koy ronu, ma jéggal leen seeni bàkkaar, dolli leen seen tuyaaba ak seen yiw. Te loolu mooy texe gi gën a rëy te gën a màgg. Ku nekk xam na ni bi ñu laajee Yàlla loolu lan la, nu ñuy def ba am loolu, dañu ngeen jaay seen jëmm ci yoonu Yàlla, seen deret ngeen joxe ko ci yoonu Yàlla, seen jëmm di liggéey ci yoonu Yàlla, seen alal ngeen joxe ko ci yoonu Yàlla, seeni doom ngeen joxe ko ci yoonu Yàlla. Loolu sootu safee ko wax. Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ki ko pratiqué. Mbokk yi, ba tey bu nu delloo ci alxuraan, Yàlla moo wax ni arayta lazi yukazibu bi diin fa zalika lazi yad'u al yatima wala yahudu ala taamil miskin fa waylun li musallin. Yàlla moo ni yow yenant bi, ndax gis nga ñiy bañ sama diine ji? Kon diine ji kana ko weddi? Kana weddi diine? Loolu war nañoo xam kana weddi diine. Am na kuy julli ji tey jàpp ni mu ngi ci diine, am na kuy woor jàpp ni diineem set na, fekk weddi na diine. Nan la weddee diine? Parce que suy julli day ngistal. Julli gi baaxut parce que day ngistal ci biir julleem, da cee sàggan. Yuraa'uuna la wax, ñi nga xam dañuy ngistal ci biir julli gi. Waaye wa yamna'uuna al maa'uun, ñi nga xam ne du ñu nangu mukk dépenser ci yoonu Yàlla, du ñu joxe, du ñu saraxe, du ñu génne hadiya, te ku ñu gis ngay joxe ñu tere la ko. Kon ñooñu ñooy ñi weddi sama diine. Moo tax ñooñu waylun ja ñoom ñoo ko moom. Dafa àggale aaya ba wax ni waylun lil musallin, tuskare ñeel na wala xur safara ñiy julli. Su taxawoon foofu kon jullikat yépp ne perte nañu. Kon ñenn ci ñuy julli mooy ñan? Ñu ngi julli waaye ci biir julli gi dañoo sàgganaale, ñu ngi xalaat àdduna, amut teewlu, du ñu tudd Yàlla ak gëm ko. Bu ñu paree ñooy jëwaat, ñooy rambaajaat, ñooy jaxase mbokk gi. Suñu paree ñoo téye seen xaalis, du ñu joxe ci yoonu Yàlla, Yàlla jaralu leen dara. Kon alxuraan war nañ ko seetaat bu baax, xam ne maam Cheikh Ibra Fall mooy ki ko pratiqué. Aaye bu ci nekk mën nañ la ko décortiquer ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall pratiqué. Ba tey Yàlla sunu boroom moo wax ci alxuraanul karim: fa amma man ata wa taqa wa saddaqa bil xusna fa sanu yassiru lil yusra. Ñooñu kon leer nañu. Képp koo xam ni mu ngi wattandi ko tere Yàlla, Baay Faal dëgg bu tege ci yoon moo dàq wattandi ko tere Yàlla. Baay Faal dëgg bu tege ci yoon moo gën a ragal Yàlla. Suñu delloo ci Minanu Baaxil Xaddiim bu Sëriñ Basiiru mi ñu tuddee ren bis bi, dinaa ci ñëw. Sëriñ Basiiru moo wax ni sunu baay maam Cheikh Ibra Fall daf maa yéemoon man sëñ Basiiru ci xawfan wa ijlaalan, ci maanaam ragal Yàlla ji mu ragaloon Yàlla ak màggal gi mu ko daan màggal. Te sëñ Moustapha, li garaaw ci Sénégal tey, bu ñu doon waxtaanee ñi ragal Yàlla, dañuy topp naan la Buxaari, naan la Imaam Ghazali, di la fàttali mag ñu jàll, naan la Ibrahima Ibn Adham, Ibn Arabi def na nangam. Lu tax duñ tudd maam Cheikh Ibra Fall? Sëriñ Basiiru, Sëriñ Tuubaa ko jur, ku ko raw amul, moo jur sëñ Muntaxaa, moo bind téeréem wax ni li ma gën a yéem ci sama baay Cheikh Ibra mooy na mu ragale Yàlla ci jamonoom, gisuma ko ko ragale Yàlla. Te loolu li koy firndeel mooy ragal Yàlla mënta weesu loo liggéey jox ko ñoñu Yàlla toog yow. Ragal Yàlla mënta weesu jël sa doole, sa alal, sa njaboot lépp tàbbal ko ci liggéeyu ku Yàlla gërëm. Kon nee na gisuma ku gën a ragal Yàlla maam Cheikh Ibra Fall, gisuma ko tam ku gën a màggal Yàlla maam Cheikh Ibrahima Fall. Xawfan wa ijlaalan la wax Sëriñ Basiiru ca Minanu Baaxil Xaddim. Kon ñi mu bokkal jamono nangul nañ ko loolu.
Ñi xam dara ci Cheikh Ibra nangul nañ ko loolu. Te Yàlla nee na ñi ma ragal wëlbatiku di joxe seen alal ànd caag dëggu ca, ñooñu dinaa leen jox yoon wu jàppandi ëllëg bu ñuy dugg àjjana. Yoon wu jàppandi ëllëg bu ñuy dugg aljana dañ ciy jaar. Mu daal cay teg ñeneen ña des. Wa ama man baxila wastaxna wa kasaba bil xusna fa sanu yassiruhu lil usra la wax boobu. Ka nga xam ni moom dafa weddi li ma ko digal, du jariñe, du joxe hëddiya, du saraxe, jëw yi ma ko tere bàyyiwut jëw, am na jot lool, te mooy nekkaat ci jàkka ji fees ci del, jàpp ni diineem leer na, di saboote Baay Faal ba ko romb, kooka Yàlla ne dinaa ko jàppandi la yoonu mugal ko léppam jafe. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Maam Cheikh Ibra Fall dafa pratiquer. Utlu ma uhiya ilayka min al kitab wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar, waaye wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Suratul Ankabut. Yàlla moo ni, damaa bëgg lu may wax rek mu ne Alxuraan. Yàlla moo ni, yow yenantu bi alayhi salaatu wasalaam, jàngal li ma la yenkewel muy Alxuraan. Jàngal te nga taxawal julli. Yow yenantu bi, na nga taxawal julli. Ni ko ndax jullikat day dàq ñaawteef ci kii julli. Bu fekkee da ngay julli te yow da ngaa xaw a di iñaan, wala ngay naan sàngara, wala ngay def lu bon, soo yàggee ci leeru julli bu la jàppee, man ngaa dem ba bàyyi yooyu yëpp, ndax leeru julli lay wusi. Sooy julli yi ñu sib yëpp nga koy def, da ngay wëlbatiku di ko commencé bañ. Julli képp di la neex. Yàlla ni lii mooy fonction julli. Waaye mu tekki nag wala zikrullahi akbaru wala ya'lamu ma tasnaun. Waaye li ëpp doole mooy zikrullahi, foo tolluy fàttali ko Yàlla ak di ko dund, di dund baatam bi. Loolu ñëpp maase nañu, Maam Cheikh Ibra Fall la yor zikrullahi. Këram ñooy yëkkati baatub Yàlla guddeeg bëccëg, takkoo ak njàpp. Kon li gën la nu yor zikrullahi bi Cheikh Ibra féetewoo ak liggéeyal Sëñ Touba. Sëriñ bee ko layal ci Masaalikul Jinaan. Sëriñ Touba dani: ama dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Xad qultu dhalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari, fa kullu man sa'alani fa li jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitab. Sëriñ Touba nee na lu taalibe di def ci sama kër, taalibe yépp génnew ci kenn. Ñu ne ko waaw, mu ne jàpp zikkar a ëpp doole ci moom, ndax kii zikkar fàttewut Yàllaa tax. Maam Cheikh Ibra Fall bi ñu ko waxee mbiru julli, dañu julli doom lu mu doon? Ñu ni ko julli mooy fàttali ko Yàlla. Mu ni kon foo nekkoon bi nga julleegul? Fan nga nekkoon bi nga julleegul? Bu fekkee julli mooy fàttali ko Yàlla, kon doom bi nu julleegul da nga kaa fàtte woon. Demal ci téere bu ñuy wax Taiyatu Suluk, téere tasawuf yi xam nañ ko, mu tasawifoon yi. Boroom Taiyatu Suluk daf ca wax wax bu am solo. Benn nitu Yàlla dani: wallahu yaalamu anni lastu azkuruhu, fa kayfa azkuruhu is lastu ansaahu. Mu ne Yàlla sama boroom xam na ne du ma toog benn instant ba koy fàttaliku. Benn nitu Yàllaa wax loolu. Yàlla xam na ne du ma toog benn instant di ko fàttaliku. Ñu ni ko waaw, Yàlla noo koy bañ a fàttalikoo? Mu ni nan laa koy fàttalikoo su fekkee mësuma koo fàtte? Wax bu mat a dégg. Yàlla du ma toog benn instant ba koy fàttaliku. Bu taxawoon foofu du ñu xam li mu wax. Mu ni nan laa koy mën a fàttalikoo su fekkee mësuma koo fàtte? Kon Maam Cheikh Ibra Fall, ñi ànd ak moom di Baay Fall, buñ ñee tëll romb la, ñoo gën a nuru lu jëm ci yoonu Yàlla. Loolu ñëpp maase nañ ko, ndax ñooy toroxlul seen yaram, sol ay njaxas. Fu gis Baay Faal sa xel fi muy njëkk a dem ci yoonu Yàlla. Ñoo dàq joxe ci kër yëpp. Moom tarixa boo mën a bokk, di nga ni sama kër diwa ci sama Baay Faal, ndax moo may liggéeyal, moo may jox. Yenant bi tam moo ni Baay Faal a gën. Yenantu Yàlla Muhammad, wa maa yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha, suutu najmi. Du waxi mukk bànneexu bakkanam. Yenant bee layal Baay Faal. Yenant bi gën a mat ci mbindéef yi nee na: sayyidul qawmi xaadimuhum. Ki gën a nekk sang ci nit ñi, gën ñépp jiitu leen. Ñu ne ko kan la? Ndax kii fanaanee rakka? Mu ni déedéet. Ndax kii fanaanee koor? Mu ni déedéet. Ndax kii saraxe? Mu ni déedéet. Ñu ni Moustapha kan la? Mu ni ki nga xam ne bu ñépp toogee mooy nekk ca naaj wa di leen liggéeyal. Kër goo dem Baay Faal ñooy togg, ñooy yenu, ñooy servir. Koor gi bu ñëwee Baay Faal la ci man. Te Maam Cheikh Ibra Fall nee na bi muy ñëw ci àdduna, lii ma lay wax, Baay Ibrahima Thiam ca laa ko dégg. 40 at la ko Maam Cheikh Ibra Fall tarbiya, 40 ans. 1890 la gane àdduna. 1880, 1890, 10 atam lañ ko jébbal Cheikh Ibra. Mu nekk ak moom ba 1930 bi ñu dencee Cheikh Ibra. Nee lu ma la wax Cheikh Ibra wax sama nopp. Nee na bi muy ñëw ci àdduna, ñu ne ko waaw Fall, mu ne dama laaj Yàlla ñaar yi gën, ma indiwaale ko liggéeyale ko Sëñ Bamba.
Ñaar yi gën laa laaj Yàlla ma wàcc waaleeg moom ci àdduna ngir liggéeyale ko sëñ Bamba. Nee na Yàlla moo ma wax fu benn jaam jotewut: Cheikh Ibra, demal liggéeyal sëñ Bamba, jox naa la ñaar yi gën. Nee na ñu ne ko yuy ñaar yi gën? Mu ni ñime tuuma ak togg ñam di joxe. Ñime tuuma ak togg ñam di joxe. Ku ne xam na ni Baay Faal yee man ci bernde ci kër yëpp. Weeru koor bis bu jot ñooy joxe ji xalif général des mourides di jox ko sant Mbàkke ku mu doon. Ñoo la gàddul say ndogu ak sa njaboot. Kon ñoo dàq joxe. Bi ci des, ñime tuuma. Ku ne dégg na li ñuy teg ci deru Baay Faal gu dégg bëccëg. Ku def lu bon sax sànni leen ko. Te pourtant ñoo gën a nekk ci yoon wi gën a jub. Loolu ma wax it, ñoo nekk ci yoon wi gën a jub. Mouhamadou Fall al Malayni moo ko lay. Surtout yenant bi la. Dafa wax ni: man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqihi l kamal in lam yatub lizil jalal yara azaban xat nukur. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xay tariquhu xayru turuq saalikuhu kafal araq gadan yakunu kal barax. Nag nee na képp ku diingat mbiru maam Cheikh Ibra Fall te tuuboo mbiram, li nga cee diingat, mu ni di nga tàbbi sawara am mugal mu yàgg ta metti. Ñu ne ko lu tax? Mu ni ndax yoonam wi di yoonu Baay Fall mooy ngën gi yoon ci yoon yi. Xam naa yoon yëpp, mais moo ci gën a gaaw. Liggéey, joxe, toroxlu.
Tubarkàlla.
Taqoo zikrullahi.
Sëñ Ablaye.